Aram Fay ab séeréer la, dëkk fële ci Kaffrine. Moom mu ne: sëñ Habib, damay laaj, sama jëkkër daf ma fóon wala mu teg ma loxo ci bëccëgu weeru koor, luy àtte bi? Ma ne bëccëgu weeru koor kenn warul fóon ak sa jabar, kenn warul teg sa loxo sa jabar, déedéet. Ak ku ko mën a indi ak fu ko waay mën a indee, tegoo la ko ci alquran, tegoo ko ci sunna. Bëccëgu weeru koor kenn warul fóon sa soxna, kenn warul laal sa jabar wala ngeen di raayantoo, déedéet. Ndax kat erreur mën na la saa dab, mooy fu raay amee rek bootul màmm mën naa am, te bu màmm amee boo saaga jaxasoo mën naa am. Fóonante waxuñu ko moom. Kon bëccëgu weeru koor doo fóon sa coro, doo fóon sa jabar, waxuma la ak sa gel. Waxuma nag wooru leen de, bu ngeen wóorul moom Yàlla yoo si yoonam nekkut ci ku wóoru, ku woor lañ wax. Waaye gannaaw da ngeen a woor, fóonante ak raayante moom dañ koo interdit. Kon bu kenn fóon ta jabar ci bëccëgu weeru koor, ndax boo ko fóonee plaisir mën na saa ñëw, te lu sa génnee boo tuwul mën na laa jural kafaara. Kafaara mooy fay 2 mois, 2 mois yoo xam ne ni doo dagg benn jour, xanaa nga feebar wala nga am reegal, loolu rek mooy tax nga dagg. Kon fóonante ak raayante ci bëccëgu weeru koor dafa xaraam, bàyyi leen ko. Yaa xaram fay Kaffrine, laaj baa ngi noonu. Fóon nekk mu bàyyi la, bu la mënta bu fekkee daf la forcer pour bëgg laa fóon nag, bañal, bañal. Weeru koor dong lañu wax ne jëkkër bu la ci forcer pour bëgg laa séeg yow wala bëgg laa fóon wala bëgg laa raay, sañ ngaa bañ. Waaye bu weeru koor nag sañoo bañ.